Roppalanub Sénégal Air bi fi mbëkkante woon ak beneen roppalaan bu compagnie Seyba, enquête ba yemb na, xam nañu léegi la waraloon yëf yi. Xibaar baa ngi ci L'Observateur. 5 fan ci weeru sàttumbar 2005 la woon, ay boori timis, avion bu compagnie Sénégal Air gi jóge woon Burkina Faso, Boeing B737 800 bu compagnie Seyba jóge woon moom it Ndakaaru doon dem ca Bénin. Ñaari avion ñu mbëkkante ci kaw jaww ji ba juróom-ñaari doomi aadama faatu ci. Ba loolu amee, procureur de la République santoon police ak gendarmerie ñu enquêtal ko ca. Waa BIA di bureau d'enquête ak analyse ñoom it nekk ca di doxal seenub enquête. L'Observateur nee nañu enquête ya mat na ba la ca tukkee gaa ñi jébbal nañu ko kilifay réew mi keroog alxames 10 fan ci weeru août atum 2017. La ca enquête ba, L'Observateur xëy nañu ko piloteel ci xëtam mu njëkk, faram fàcceel ñi ko ci passe neufam. Altimètre bu bon nee nañu moo waral roppalaanub Sénégal Air bi laale ak bu Seyba bi. L'Observateur xëy ci Sénégal Air, journal Les Échos xëy ci Air Sénégal. Yër leen xët mu njëkk journal bi. Ay coppite am na ca kërug roppalaan gii di Air Sénégal SA. Mamadou Lamine Sow ma ne woon directeur général ba tëb na, léegi mooy PCA ba. Philippe Bon di tubaab bu xonq cooy fekk baax ci réewum France, ne woon vice président bu Airbus, léegi mooy directeur général bu Air Sénégal. Ñaata lay fayeeku kenn xamu ko. Li ñu xam daal moo di moom waa ji ak njubam des na, ndax ci coowal financement campagne bu Nicolas Sarkozy 2007 aw turam ma nga ca woon. Libération ma nga ca SAR, Société africaine de raffinage. Bil yéenekaay bi scandale mu di toj-toj ak i tooxi doona moom la ñu feeñal ca SAR. 10 millions de dollars ak juróom la ñu lijjanti ca kër ga ngir xam fan la jaar. SAR di Société africaine de raffinage gi baaxoo chiffre d'affaires buy toll ci 400 milliards, résultat net bu 7 millions moom la wane. Marché bu juróomi cargaison brute bu ñu fa joxee te amul benn appel d'offre. Njuuj njaaj yi am ca SAR ak ni ñuy doxalee ci contrat yi ci wàllu fourniture gaz lépp, yéenekaay bi nee nañu commissaire yu compte ya doon nañ ko jébaane. Deal bi am ci diggante Locafrique ak Saoudi Ben Laden ba tax Saoudi Ben Laden jël li mu amoon ci action ca SAR jaay ko Locafrique bu Xaadim Ba. La ca Samuel Sarr dox ak la mu ci amee diggante Samuel Sarr ak Xaadim Ba lépp la Libération leeral. Direct Info moom li mu bëgg ku ko leeralal mooy kan moo nekk ci ginnaaw Xaadim Ba, ndax moom l'homme des affaires bi Xaadim Ba borom Locafrique léegi tey mu moom genn wàllu SAR gi, ndax li muy naal ak di ko nësër bu sottee 51% ci capitalu SAR ca moom la jëm. Entreprise am bii di Locafrique, Direct Info nañu wute wut ak ministère des finances ci réew mi. Ministre de l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi bëgg a doon am kenn bëggul ci réew mi. Le Quotidien moo ko wax. Ci weeru sàttumbar 2013 gi ñu ko fale woon takkal ko ndombal tànk ministre intérieur, ñu bari ci opposition bi ne woon du ci dal ndax daa far. Tey ji ñi fare ci société civile gi dëkkee ñaawlu far gi mu far ba mu ne fàng. Abdoulaye Daouda Diallo du jukk ci di def lu ñu koy mbambee saa su nekk. Élection législative yi weesu ak organisation bu bon bi ci am ab takk la ci. Le Quotidien nañu ministre intérieur ak doxalinam yu ñu bëri di ŋàññi moo waral ñuy laaj ndax bu ñu taxawalaatee gouvernement bi Abdoulaye Daouda Diallo dana ca bokkaat. Nañu bokki duggi ca Ouagadougou ga ca Burkina Faso. La Sénégal fa la xëy yeewoo tey, jël xëta mu njëkk jagleel ko la am ca réew ma démb. Benn barab bu ñuy naanee café ak limonade, maanaam restaurant café bu tudd Istanbul nekk ca avenue Kwame Nkrumah, fa la ay terroriste wàcc démb ay néeféer ci guddi, dóor fa ay sox. Soldaar yi dëkk ba génn fekk leen fa di fitalante ak ñoom ba lu toll ci 17 doomi aadama faatu fa. Vox Populi nañu terroriste yi songati nañu Ouagadougou. Maître Augustin Senghor déggati na président. L'Observateur nañu moom la ñu falaat démb président fédération Sénégal bu football, mu rawee Mbaye Diouf jot lu ëpp 100 xob, maanaam 100 voix. Vox Populi nañu 109 voix la maître Augustin Senghor rawee Mbaye Diouf ja. Deuxième tour ba fa la ko yóbbu gañe ko, waaye assemblée générale ba miti woon na te yàgg. Samedi la ñu ko tàmbali, dimanche la jeex. Les Échos nañu assemblée générale bu fédération Sénégal bu football bi yombul woon. Ay poñante ki saagante ki xastante lépp a ngi woon ci biir biir ak biti, mu di kulise ndajamaak la fa amoon. Anki dina kay xëy na ci ak ñun. Maître Augustin Senghor déggaat wiiw gañewaat doonaat président fédération Sénégal bu football. La Sénégal nañu bii mooy ñetteeli yoon.